Téléphonie di Miwan, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gaamu vite fait bi, ñoo leen ni may seen émission xalaas.
Jërëjëf Aliou Ba, jaajëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi déglu RFM 94.0. Sama waa ji Mamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Ababacar, di am mbégte di ànd ak yow saa su nekk. Yéex ngaa ñëw ne Kals xaw nañoo rey.
Ah, ci lan?
Dara daa kiiw rek.
Ci Kals sama xarit la de.
Ah.
Ah, non non non. Dama lay wax rek.
Kals dàq na Suñu auditeurs yëpp.
Dama lay wax rek, sama xarit la de.
En tout cas kontaan naa trop, am mbégte ànd ak yow.
Jaajëf. Jaajëf.
Di nuyu Passepartout, mais également gërëm partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, muy Optique Vision Plus Sénégal, di marque téléphone bii di Mion, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ak Darou Salam Touba Darou Salam distribution yi indi Dolka. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ñoom it ci ni ñu ànd ak ñun ci xalaas.
Jaajëf suñu partenaires yi, di kontaan ci ñoom bu baax. Paas boo nuyoo ba noppi rek na nga dem ci xalaas bi njëkk, bu joxaat kenn parole bi.
Ziar ak màggal, Ababacar, maa lay ziar. Di nuyu Ndiaye, l'homme fort de Ngabou.
La koy delloo.
République fédérale de Ngabou, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Baax na.
Di nuyu auditeurs rek internet, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñu déglu ci waxtu wi ak fu ñuy dégloo na Ndiaye. Waaw Ndiaye, nuyul waa Maabo.
Waa Maabo.
Waa Maabo, waa Wack Ngouna ak waa Kër Saalum Diané.
Pour man waykat yi nga may wax sax.
Déedéet, Maabo dëkk la.
Ok, da ngay leeral.
Maabo ko ci Saalum. Waaw, dem Saalum Saalum dañ maa woo.
Ne la lan?
Kontaan nañ de. Ci xalaas gi waa Kër Saalum Diané ak waa Ndramé Escale ak Ndofane.
Ndofane.
Waaw, waa Dinguiraye.
Man xalaas gi moom du ñàkk nit dina fi ñëw laaj weccit. Man xam naa ne ñu ngi koy jaay te kenn yëg ko. Nit dina fi ñëw laaj weccitam ne liñ ko jaay dara jaru ci wala kii.
Remboursement.
Waaw non, kii day ñëw rek toog jël xalaas gi rek féetale ko fenn. Man moom nit dina mës a ñëw ci xalaas gi taxaw fëgg këng këng, ñu ubbi, mu ne jox leen ma sama wecc.
Non, dañuy nang nañuy assumer rek. Man nee naa leen ñi ñu may yóbbante te du yegg si ci yéen, baal leen ma ko. Yow it yi ngay jaay te ñun duñ koy dëkk yi ngay wër di encaisser. Yaa Cheikh Anta Diop.
Wax dëgg yàlla nag Ndiaye. Ndiaye musuma jaay, musuma encaissé. Musuma fayee ko 100 francs.
Tey boo xëyee Yaa ngi Baltimore, suba nga dem Ndramé Escale, ginnaaw suba nga dem Maabo.
Caroline du Nord daf sa dama fay dem. Californie.
Dafa am lu xew sa ginnaaw. Macky Sall président dafa amoon i gan. Ñu daje King Fahd Palace di waxtaan ci lu développé Afrique. Kilifa Banque mondiale bi di wax courant ba coupé. Président maire sàkku ay sanctions, ñu am ñu ñu wàccee.
Am ñu wàccee.
Ah waaw, dégg na am na directeur yu ñu ci dàq, ay chef département yu kenn xam. Sama laaj mooy bu ñu doon appliquer loolu ci réew mi, xanaa seen eau moom kenn du fa des.
Indi dañoo naanatuñu sax nag, ñun dañoo naanatuñu fa.
Bu doon bu coupure amee ñu dàq ña ko yor, xanaa kon seen eau moom fi mu ne ay intérimaire dafay nekk.
Mais c'est bien président comme mu xam ni que problème yooyu nit ñi ngi koy dund.
50 secondes la ko dund.
Ah, nit ñi ngi koy dund ay 24
Maire bay bëgg a kalaate.
C'est bien mu xam ko.
Man sanguma bi may ñëw.
Kon
Mais toog ci ndox mi, yow la ndox bëgg. Xam nga yaa ngi fi toog démb, gis nga Njaay, àdduna dafa gudd tànk ba pare. Yàlla tey day déedéet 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 déedéet, non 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 non, yàlla ji tey day àtte au jour le jour. Démb lañ fi waxtaane sama kilote bi. Am na benn maire Am na.
Ngir jëmmi borom daaru. Ngir jëmmi borom daaru.
Ah mais li nga def nii tey nag Internet yi déglu, auditeurs yi déglu.
Dama la koo ñaan. Dama la koo ñaan, suturaal ma rek ngir jëmmi borom.
Léegi nag Ndiaye, bëgg naa la lool, mais internet yi ma la gënal ak auditeurs yi. À la demande générale ma wax Ndiaye ci ban problème la nekk. Passe nañ dem ci bu ko ñëpp laajee nag Ndiaye, boobu amatuma choix bi. Passe nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Yow da nga fàttali Ndiaye léegi kilifa la.
Ndiaye, léegi kilifa dafa am ndombal tànk.
Ndombal tànk yee tax.
Bu weesoo directeur général de xalaas, Ndiaye daa am ndombal tànk fële ci Mamel.
Ah, yow tamit, ndombal tànk lee tax mënu ma ko wax.
Non, dama lay wax.
À la demande générale laa wax.
Ngir jëmi borom daaru.
Ah, moo tax may la à la demande générale.
Maam Thierno.
Boo ma nee ngir jëmi borom daaru bu ma ci wax. 10 nit ñaan ma ne ma ngir jëmi borom daaru wax ci, te muy ngir jëmi borom daaru rek.
Léegi ñi lay ñaan nañ la ñaan ngir jëmi borom daaru nga bañ a wax.
Man moom maa la ñaan ngir jëmmi borom daaru.
Waaw.
Bu première classe jàllee nga wax ci.
Ngir jëmmi borom daaru.
Thierno Ibra Faty, waaw.
Ngir jëmmi borom daaru, rus naa nga ñaan ma yow ma lay gàntal.
Ngir jëmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndiaye.
Xam nga ñoom ñëpp ñoom.
Xam naa nag, xam naa Ndiaye moom xalaas gi moom tey dama ngeen koy bàyyil ngeen doxal parce que.
Ndiaye, dañuy def suivi démb. Waa ji jóge woon samedi pour dem julli ji seen dëkk. Eggul, wàññeekuwul.
Waaw.
Am na rebondissement. Waaw.
Daa feeñ.
Non, feeñagul, mais mbokk mi dañoo jékki-jékki rek benn numéro Tigo woo leen. Numéro dama ko dagg ci fin bi. Parce que comme dañoo nekk ci enquête.
Firi.
Eh waaw, firi, waaw. Woo leen, bi mu leen wooyee moom ci waxum mu wax ak ki doon wax démb. Ba mu waxee ak moom nag, nee na ci condition yi mu waxee ak moom, daf ne fi mu nekk xamu ko te dañ koo tëj.
Moom waa ji réer moo wax loolu.
Waaw.
Mu ne fi mu nekk xamu ko.
Te dañ koo tëj. Bi ñu localisé numéro bi, mi ngi nekk côté Louga. Côté Louga, waaw.
Ayow, li nga xam ni Sénégal gii la xew.
Fii Sénégal Njaay gii. Sénégal Njaay dëkku Lat Joor Jóob ak Alburi Njaay ak
Déet, Sénégal, déet, Sénégal.
Kidnapping.
ñoom kii yooyu noonu. Yow fekkee woo fi waa ji jëloon oto di dem Mbuur, ñu jox ko fi ay affaire ba mu tërëf. Moo fekk na fi Njaay.
Boobu ma nga Amérique.
Waaw, voilà, waaw, boobu yaa ngi woon fee Cincinnati. Ñu déglu.
Jox ñu.
Bi ma la envoyé WhatsApp bi, dafa am information ñu jotoon a am, ndax magam le numéro 76 754 26 def ko woon. Mu ne ma kii niroo na baatu suma rakk ji. Ba ma ko woowee itam mu wuyu, ma jaar ci tur bi Souley. Mu ne waaw. Ma ne Souley la. Mu ne waaw. Ma ne ko foo ne? Mu ne xaw ma fu mu xawma fu ma ne. Te bu muy wax nag dafa mele woon comme ku nekk victime de drogue, d'insomnie wala de fatigue. Langage bi vraiment leerul, une voix feutrée, faible. Waaw, ba ma wax ko màgg ji qui est élève sapeur nekk jëppal. Léegi nag moom mu woowaat ko, bu mu ko woowee jot ko, mu wax ak moom. Mu nekk ba ma jógee maanaam Patte d'Oie lañ jël benn oto, oto lañu yóbbu. Léegi nag boobu ñu ngi ci benn néeg, dañoo tëj. Waaw, dañoo tëj. Waaye numéro boobu nag xamuñ ko ni moom yoru ko woon. Bu ñu defee ci kii bi, dañuy def utilisateur privé numéro bi. Donc mu moo xoon mag nit ñi dañ leen tëj ci benn néeg, xaw ma fan la nag. Bon, son demi-frère qui est sapeur nekk à la retraite demoon na cong ak dig itam. Moom nen na maanaam bu ma géolocalisation bi boori Louga. Waaw, ba léegi nag amatuma maanaam beneen information, mënatuma jot numéro bi. Son nom de Souley Diouf, habitant le village de Maka Kawoon, le hameau de Daga Bouki. De doon jege nag samedi pour dem benn yóbbante ko sax village à 21 heures, comme je le répète. Woo nan ko, mu ne am na oto ànd ak koo xam ne mosoon na ko defal oto bi, mais par la suite ñu wootu ko, jotatuñ ko. Waaw, information yi daal mu amee WhatsApp yi, yeneen yi laa ci mujj am.
Ndiaye.
Xam nga dafa am yoo xamante ne ji boo ko defee say mbokk ngay dugal ci fitna. Li ñëpp bëgg a laaj mooy ku ñu kidnappé, foo mën a jëlee téléphone pour woote?
Waaw, loolu tam question la.
Te waa ji leeralul bi mu wootee téléphone lu mu bëgg. Am ñoo xam ne dañ lay jàpp comme ñu nekk Malek yooyu, wool say mbokk ñu yónnee xaalis pour ñu libérer la. Mais comme téléphone bi nee nañu Louga lañ ko localisé. Moom woote na, neewul nee na ngeen yónnee ma xaalis, c'est-à-dire affaire dafa xaw a jaxasoo.
Te ñu ngi ciy woote waat mais jàllul.
Dafa jaxasoo torop.
De toute façon dinañ ko topp de, Ndiaye. Waaw, dinañ ko topp.
Am na yoo xam ne di.
Maa ngi gis ci commentaire yi fii ñu ne nit ku ñu téye fenn teg la fa, nooy mënee amee accès sa portable bay mën a woote wala yu mel noonu? Et puis woote sax laajoo benn xaalis, ne woon nañ joxe temps ne.
Yenn saa yi de, xam nga nag loolu ci xale yu jigéen dañ ko daan dégg, Ndiaye. Ñu simulé ay kidnapping yooyu, dem ne ci lu leen neex, li monsieur le maire daan wax. Waaye nag xam nga bëriwul ñu koy dégg ci góor.
Xam nga comme police dugg na ci. Li leer mooy léegi nga am ci lu leer.
Léegi ñu am ci lu leer, incha Allah.
Léegi ñu am ci lu leer, mais am na yoo xam ne daal nañuy moytu ci dugal suñu mbokk yi. C'est comme waa ji ñuy wax ne dafa évadé pavillon spécial. C'est-à-dire nu mu ci mënti mel. Toogoon ñu àtte la. Nga nangu dogalu suñu borom. Bu fekkente ne dañu ne yaa def, la war ci yow ñu def ko. Bu fekkee dañu ne defoo, ñu bàyyi la nga dellu say mbokk. Moo gën a sedd fuuf li xew.
Ndax fi mu ne mbokk yi kenn nekkul ci jàmm.
Man nag foofu tamit am na lu tey sama xel mi lool. Mooy ki ñu ne dafa feebar, nekk pavillon spécial. Après ñu ne dafa évadé ak feebaram bi nga xam ni moom la ñu wax ni moom la am ak xam nga man nag sama xel mii moo ma nar a indi ay problème.
Xam mais dañuy sukkandiku ci lu officiel rek.
Mais aussi xam nga bi loolu amee, Ndiaye, amoon na information yu génn ñu naan dafa décédé. Bi ñuy wax dafa décédé, kenn génnul démentir ko. Bañ toog quelque temps après ñun dafa évadé. Surtout ci condition yi ñu ko téye woon di Abba wax léegi léegi.
Waaw, mais non, en fait dafa décédé. Kan moo ko wax? Xam nga aussi booy démentir, da ngay démentir loo xamante ne ji voilà.
Ah waaw, mais Ndiaye, fi gars yi
Munoo nekk ci réew mi lu jug rek nga jug di
fake news dañ koy démentir parce que tamit il faut ñuy leeral nit ñi tamit.
D'accord, mais fi mu ne ba keroog ñu ci xam leneen. Mooy jàppaat nañu ko, nii la demee, naa la demee. Li administration pénitentiaire bi wax ci la ñuy mën a sukkandiku. Comprendre nga? Voilà, mais man daal li ma wax mooy nattu moom munta weesu nattu. Ku ñu tëj ci kaso bi, toogal muñ sa àtte ba mu ñëw. Au moins say mbokk dinañ xam ne buñ la soxlaa, buñ demee tel endroit fekk la fa. Mais évasion bi ñuy wax, bu dee am na, mbokk yaa ngi jaaxle, ñeneen ñaa ngi jaaxle, c'est-à-dire dafa yokk joote ji daal en quelque sorte. Dafa yokk joote ji. Ñu dem.
Dégg naa dëgg.
Yow, lu Malick Dia def?
Malick Dia dafa faatu ci yoonu, dañ ko rey. Koo xam te ne am nga mbokk bu tudd Malick Dia te gisatoo ko, war na toll ci un mois, doon liggéeyee Dakar. Waa ji nee na yaakaar na ne Ziguinchor la dëkk. Yoonu suuf bi lañ jëloon, mooy ñi jaar ay Mali ak ay Algérie ak yooyu.
Pour génn réew mi.
Rebelle kar leen, rey nañ ko ca désert ba.
Fan lañ ko rey?
Ci côté Tombouctou la wax.
Oh.
Boori Tombouctou. Rebelle kar nañ ko, dóor nañ ko bal, dee na.
Bal lañ ko dóor?
Waaw.
Ku la wax loolu?
Waa ji mu àndal.
Ki fekkee bañ ko koy def.
Ki fekkee kay. Moom fi muy wax ak yow nii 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 mi ngi Tunisie.
Booy yow ni nga tàggee affaire bi garaaw na de.
Ah, noonu lañ ma ko tàggee.
Ah yow Niñ la ko joxee rek nga ñu ko joxee de ay ca.
Ñu déglu ko.
Waaw, man nag sénégalais laa te maa ngi jógee Mbour, jëloon yoonu suuf bi. Actuellement maa ngi Tunisie nii. Dama jëloon yoonu suuf bi, jógee Sénégal, jaar Mali, jaar Algérie, jaar xaw a jaar Libi tuuti, quitté Libi, génn ñëw Tunisie. Wax ne am na benn waay bu tudd Malick Dia boo xam ne sénégalais la, parce que man moom ñoo bokkoon yoon, parce que ñun suñu convoi yi ñu àndoon si désert bi, su ma jumul benn sénégalais kese kese laa fa dajaloon, muy Malick Dia moomu, te si yoon bi la deewee woon. Wante moom nag, man li ma jaaxal, parce que moom daf ma jotuloon wax fi mu dëkk ci Sénégal, parce que instant boobu amuñoon temps sax bu ñuy waxtaanee. Métti woon na métti boo xam ne amuñoon temps lu dul ça va. Ma dégg mu wax olof, ma gestu ne ko: "Ça va, yaa ngi si jàmm?" Mu ne: "Maa si am. Sénégalais nga?" Mu ne ma: "Waaw." Après ci lañ toog noonu waxtaan tuuti, mais jotuma wax. Dakar daal la nekkoon, mais su waxul ma carrément ban ville la dëkk carrément Sénégal, fa da doon liggéeyee daal la ma wax. Su ma juumul côté Casamance la dëkk. Képp koo xam ne Sénégal daal am na doom bu tudd Malick Dia, nga toog lu yàgg déggoo ko, xamal ne Yàlla def na mu des ci désert. Waaw, non, du côté Tunisie nag, parce que boobu ñu ngi jógee woon Tombouctou, Mali, fa côté frontière Mali, parce que ñu ngi def 3 jours ci désert bi. Ci diggante 3 jours yooyu nag, dafa amoon ay rebelles yu ñu karoon ci àll bi. Bi ñu karee ci àll bi di doon ñu laaj xaalis, am na ñu yoroon xaalis, am na ñu yoruloon xaalis. Mais comme boo yoruloon xaalis dañ lay torturer, mën nañ la torturer 30 minutes. Boo yorul xaalis, yoroo téléphone, dañ lay torturer 30 minutes. Léegi ci biir 30 minutes yooyu nag, waa ji sénégalais la, xam nga jikkoy sénégalais rek, affaire u bëgg am fit. Man wax naa ko sax bi muy jéem a riposter, ma ne ko: "Sa waay, bàyyi rek, même buñ lay dóor, bàyyi ñu dóor la." Parce que man boobu yoroon naa téléphone ak su ma jumul 50 000 francs CFA. Après ci lañ ko jël. Daw nañ 3 jours, premier jour bi, deuxième jour bi, troisième jour bi, ci suba teel bi lañ ñu koj, rebelle yi kar ñu foofu noonu, laaj ko xaalis. Moom yoruloon xaalis, yoruloon téléphone aussi. Bi ko waay ji mbéjee nag, ci la riposté pour di jéem a pousse, te gars yi, xam nga foofu xale yu ndaw yi sax dañoo yor fetal. Ma ne ko: "Sa waay, bu riposté." Mu ne ko: "Bu ma puusaat." Waa ji ne ko: "Bu ma la puusaatee looy def?" Mu ne ko: "Bu ma puusaat." Waa ji ne ko: "Bu ma la puusaat." Rebelle bi ne ko: "Bu ma la puusaatee looy def?" Après mu noppi. Mu ne ko: "Bii mooy dernière fois." Mbéjaat waa ji, Malick Dia la tudd. Bi mu ko mbéjee, waa ji tamit ñëw ne day kii rebelle bi. Ci la ko benn booy bu ndaw sax boo xam ne xale la dóor bal ci tànk. Après ñun ñu arrière, mënuñu ci dara. Après ñu arrière, biñ dawee arrière ñun ñëpp, mu riposté foofu, commencé, xam nga nit koo xam ne dóor nañ la bal ci tànk, commencé riposté, di kii, di expliquer foofu noonu, di jéem a songaat waa ji. Après ci la ko gars yi dóoraat beneen bal. Moom nag Malick Dia la tudd. Ba pare ñun bañ yéegee suñ pick-up, foofu lañ ko bàyyi. Rebelle si boobu ñoo ko rey ci àll bi. Moom moo ne ma Malick Dia la tudd. Moom dafa xaw a genre xeereer, njool, sew nii, parce que man bi ñuy yéeg ci oto yeeg yooyu ci guddi gi, bi ñu déparé Tumbuktu Mali boobu, Sax man ak moom gisante wuñ, mais man ak moom ñoo bokk benn oto. Xam nga foofu gars yi lu ci ëpp français rek la ñuy laax. Dama dégg jékki-jékki gis benn waay bu muy joteel, ma dégg mu saaga ndey, parce que foofu soo meree ku nekk ak sa làkk bi ngay dégg ci ngay wax. Ma dégg mu saaga ndey, ma geestu quoi, ne ko kon am na sénégalais bu nekk fii. Mu ne ma waaw, yow sénégalais nga? Ma ne ko waaw. Ñu waxtaan tuuti nii rek, mu ne ma Malick Dia la tudd, affaire yooyu noonu. Dakar la doon liggéey, su ma juumul côté Casamance la dëkk. Boo ko gisee karaw bi mu ngi sëq nii sax, mu ngi mel ni genre dërëj yooyu noonu la def ba mu wàcc.
Mi ngi noonu Ndiaye. Aw ma photom nag.
Ndiaye, lii duma ko may.
Aw ma photo Malick Dia. Waaw, yónnee wum ne photom, waa ji wax amul photom, mais en tout cas daal ku am mbokk bu tudd Malick Dia nga toog mu réer la lu toll ak un mois.
Xamal ne Yàlla def na la gën.
Yàlla def na la gën ca désert Tombouctou ba.
Fu ñu jëm feneen?
Moussa Omar Gueye. Ndiaye, maire bi dafa retraité, di fayee ko pension. Dóorkat yi woo ko la mu fayee ko woon ci pension, ñu ko teel.
Ndiaye, ñeeg may rey ñii. Passe daf maa def léegi ay photo, ma yor sama téléphone techno bi. Damay laajte ku xam kan laay woo. Ñii ne ma boo wootewul KFC di commandé ginaar, yaa ngi woote FBN banque di laajte sa compte bi fu mu toll. Nañ dem nga ni ci Omar Gueye, nga ne lu Omar Gueye def. Ñi rey nañu ma, barki Yàlla rey nañu.
May doggali nga ñu.
Ndiaye, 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 man ban noo xaar noo xaar.
Ay waay, nañ dem ci Omar Gueye bi temps amul.
Ndiaye, ban responsable la am ci xalaas bi?
Mooy yow ngay génn di indi xalaas ak di teg ba pare, buñ paree xalaas ma ne yow ñuy gisante.
Ah ok, ñu dem Moussa Omar Gueye, nañ dem.
Le 18 mai laa gis appel bi sama portable. Léegi ma ne comme gis na appel bi, xaw ma kan la ku ma woo, bëgg naa xam ku ma woo kan la. Ma woo ko, bu ma ko wooyee mu ne ma moom dafa paan ci àll bi, naa ko dimbale, ma wool ko papam pour mu xam ko. Man ko man fu ma nekkee aw ma crédit, aw ma lu ma koy woowee. Muy saraxuma ba ma yërëm ko, ma ne ko kon jox ma numéro bi ma woo ko. Ma wool ko papam, papam wuyu ma. Ma wax ko lu mu ko wax ne sa, ma ne ko sa doom nee na nga woo ko, dafa paan ci yoon bi, ci àll bi. Léegi pap ji, bu ma coupé, pap ji woo ko, mu woo ko, mu ne ndeke moom jox na ko. Après xale bi woo ma ne ma sama papa woo na ma, jox na ma crédit, wax nañ ba pare. Ma ne ko baax na. Yàggul rek papa ji woo ma, ma ne ma doom def nga lu baax, Yàlla dina la fay, xaaral dina la may ay ñaan, ay ñaan yooyu. Ma ne ko baax na, ñaan de baax na, soo ma ko mayee ma jël. Jël ba pare mu toog ba mu yàgg mu woowaat ma, mais ni ku ma xam, mu ne ma na nga génne sarax. Boo génnee sarax bi kii ngay jël xorom, suukar, ñetti kayitu weex ak 100 francs, nga def ko ci biir siwo bi, nga teg dugal ci ron lal bi, kenn laal. Tant que waxuma la ubbi ko, bul ko ubbi. Man tam ma def loolu. Affaire bi foofu la commencé nag. Ci léegi sax mu ne ma jox ma 3000 ma defalal kii ma liggéeyal la, ma kii ma ñaanal la. Man ko ma 3000. Mu ne ma ñaanal rek, koo woo rek daf lay jox. Man tam ma woote, ñu jox ma, ma yónnee ko. Ba mu yàgg ngoon mu ne ma yónnee ma 2000. Ma ne ko ma 2000, man fan laay jëlee 2000? Man liggéeyu ma, xëy ma gontu ma. Mu ne ma yónnee ma 2000 rek ma ñaanal la. Noonu rek lay wax de. Man tam ma woote, ñu indil ma 2000, ma jox. Nii la ñu commencé ba nii 2000, 25 000, 15 000.
Globalement ñaata nga ci def?
Globalement moom ki ma njëkk a arnaqué 89 500. Ki mujjee ki xale bi daf ma mujjee boolewaat ak beneen papa. Bi ma ko woowee ma ne ko yow ki nga ma boolee mu ma bu ko sonal. Mu ne ma bàyyi ko, bàyyi ko. Kii a numéro bu ñu koy waxatee, ma def ko li numéro am liste noire, ma def li numéro bi def.
Numéro yi lan la jàpp?
Numéro, waaw, numéro yi jàpp naa leen, ñetti numéro la. Xale bu góor bi ak ñaari paa yi. Moom.
Léegi yow loo bëggoon?
Fu mu nekk sonn naa, yoruma dara, li ma yoroon yëpp jël na ko.
Sa pension nga ni jël?
Sama pension dama ko compter nii, dama ko jël kër ga, dama dem ba kër ga, foofu laa ko compter dugal ko.
Foo ko jëlee woon?
Trésor. Keroog le 27 ci boobu bu ma ko jëlee, boobu la ma ne compter ko nga yónnee ma ko, après dinaa la def ñaan. Man tam ma yónnee.
Kañ la effet bi dañ ba nga?
Démb ci guddi, démb ci guddi. Démb da laa ma ne dolli waata 50 000. Man ak man ana man ak 50 000 fu ma koy jëlee? Foofu la ñu xaw a xëccoo ay kii wax.
Kàddu, waaw.
Waaw, mu gedd, mu ne ma kon yow léegi bugg la dara, kon nañ ko bàyyi. Man ko man maa gën a bugg ñu bàyyi ko sax. Affaire bi noonu lay doy, noonu la demee.
Nga am à peu près?
Waaw ah.
À peu près ñaata at nga am?
Man c'est de 57. Mais sama âge réel du 57. Maa ngi defal sama bopp, aw ma ku ma defal.
Xale yi ana ñu?
Sama jànk bi mu ngi fële ci mu nekkal gureel. Sama set bi mu ngi gureel. Man kese maa fa nekk. Ci néeg bi di gis nga lii. Dama crise si guddi. Ma matt sama lii ak sama lii. Démb añu ma reer ma ndax sama lii mu ngi métti. Dama mujj ruy naan. Aw ma dara dara dara, maa ngi ñaan ndimbal, ku ma dimbal ma jël.
77 150 17 17, Ndiaye.
Mais nañu dimbale suñu maam ji nag.
Maire la, dafa retraité, pension lay jafandu.
Nañu ko dimbale te tere ko téléphone yi.
Waaw.
Ayca.
Ñu jàll ci bulletin bi.
Ayca.